بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أساجل بأمداح كل قديم يقلد الخير خلق كل يتيم.
أساجل بالأمداح كل قديم
يقلد الخير خلق كل يتيم. أساجل بأمداح كل قديم يقلد الخير خلق كل يتيم.
أساجل بالأمداح كل قديم يقلد الخير خلق كل يتيم.
فكعب وحسان نجل روات ويوسف وبصير خير القديم.
أساجل بالأمداح كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم.
فكعب وحسان ونجل روات ويوسف وبصير خير القديم.
أساجل بالأمداح كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم.
لقد سبقوا شبقا مجالي كرامة فلست قليل حاشا صهو لتيم.
أساجل بالأمداح كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم.
لقد سبقوا شبقا مجالي كرامة فلست قليلا حاشا صهو لتيم.
أساجل بالأمداح كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم.
فإن سبقوني بقريد فإنني بحب رسول الله جد سقيم.
أساجل بالأمداح كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم.
فإن سبقوني بقريد فإنني بحب رسول الله جد سقيم.
أساجل بالأمداح كل قديم يقلد خير خلق كل يتيم.
Balaa ñuy dugg ci jotaay bi rek, dañuy sant bu baax ñi nga xam ne tey mënuñee wax mukk te santuñ leen, mënuñuy jëf benn jëf bu saayir ak bu baatin te du ne dañ leen sant gërëm leen, parce que loolu mooy régalu lislaam. Lislaam dafa bëgg bu la Yàlla defalee xewal nga sant ko, waaye nga sant bunt bi nga xam ne fa la xewal gi jaaree ba ñëw ci yow. Ba ñu mooy yonentu sax jàngale na ci, mu ne man laa yaskura naas laa yaskura laa, ku sant nit du sant Yàlla. Ci loolu la ñuy sukkandiku di sant Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne tey lépp lu xew rek ci lu mel nii ci jëm ci pays bi ak ñun ñi nga xam ne ñoo dëkkee pays bi, dëgg-dëgg loolu mbaaxam la. Di nuyu nag waa Sénégal yëpp, di nuyu waa faydu bi yëpp, di nuyu jullit ñëpp, waaye di jiital ci nuyoo boobu saahibul faydu, ki nga xam ne tey moo toogal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ci xaalamul islamique bi, muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahim. Dañ koy nuyu, waaye duñ yem ci nuyu ko kese, mais dañ koy ndokkeel. Duñ yem ci ndokkeel ko kese, mais dañ koy ñaanal Yàlla. Dañ ko ndokkeel ñaari yoon, danañ ko ndokkeel parce que mooy suñ kilifa, mënuñuy def dara te nuyuwuñ ko. Waaye danañ ko ndokkeel beneen yoon ci xaasiye bi nga xam ne Yàlla mu ngi ko ko def, muy combat boo xam ne combat wu islam la, te mu ngi koy manee guddi yi ñu toll jeexagul ca Soudan ak feneen fu nekk ci àdduna bi, foo xam ne ni l'islam soxla na fa ay ndimbal ci ay nitam. Ñu ngi koy ndokkeel ci loolu, di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko ci tawféex, may ko ci ndam loo xam ne weesu na njortoom, weesu na ñun ñëpp suñ njorto. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, di ko nuyu, di nuyu ki nga xam ne it mooy imaamul akbar, mu ne muy imaam Seyd Aliou Cissé, mi nga xam ne tey mooy imaamu jumaay masjidul Ibrahima bi nga xam ne moom tey ñun ñëpp moom la ñuy fugloo ci Medinatu Baay. Imaam boobu ñu ngi koy nuyu, du nuyu naatiqu rasmeem, mooy ki nga xam ne mooy porte-parole pays bi, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima. Ñu ngi koy nuyu ci nuyu bu gaaw. Di nuyu it koo xam ne mënuñ ko ñàkk a nuyu te jotaay bi ñu waajal ba tax ñu def émission bi, moom mooy ki nga xam ne moo ko jëmbat, mooy ki nga xam ne moo koy taxawee, mooy ki nga xam ne tey mooy suñ mësët, mooy suñ xooluwaay ci mbooleem may yi nga xam ne am nañ ko ci pays bi, muy Mawlaaya Cheikh Ahmad Damka bi nga xam ne moo nekk fële ci tun, nga xam ne tey magam faydu la, du sax nit simple, waaye magam faydu la. Su ma nee magam faydu la nag, ñi xam faydu danañ xam luy magam faydu. Moom gars yi dañ koy wooyee essence su maj soo bi. Jataay bi nga xam ne tey moo waral tey ñi ñëw fii ci Sénégal 7 di def émission bu rëy bi, Pour yëgal àdduna bi yëpp ne l'islam mu ngi dese mbaax ba léegi, ne Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy màggal ba léegi, ne Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi yelloo màggal ba léegi. Jataay boobu ki nga xam ne moo ko war a taxawee te moo ko jëmbat, te jataay ba tey mu ngi ci depuis 2010 ba léegi ñu ngi def jataay boobu, ñu war a dellusiwaat pour ñu def ko. Kooku danañ ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ko, aar ko, garantu ko ci barkeb Mawlana Cheikh Ibrahima, muy Cheikh Ahmad Dame Ka fële ca Kaffrine ca Tun Juma. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, aar ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla beneen yoon, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy suivre, waaye nag danañ profité nuyu ki nga xam ne tey ci ndigalam lañ fi toogee, muy Baye Cheikh Tidiane Gaye Sakirul Kabir, ci kër Gaye Davar gi nga xam ne fa lañ war a defee gàmmu gi nga xam ne la 4 juin la, muy samedi. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko siyaara, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq, ne borom xam-xam la, ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima la, ku jub la, dundam gi yëpp faydu la ko jox, jàngalekat la, parce que mu ngi yor daara ci këram di yëngatu ci faydu guddi ak bëccëg. Jataay bii nga xam ne tey moom lañ xarmal ba ñëw fii ci Sénégal 7 di def émission bi pour yëgal ko mbooleem nit, mbooleem jullit, mbooleem mbindeefam Yàlla, fu àdduna bi, fu nit nekk ci àdduna bi rek. Jataay boobu moom mooy ki nga xam ne moo ci suñ njiit, mooy ci suñ sëriñ, moom lañ ci roy, moo ko samp, moo koy doxal, moo ñu yebal ñu ñëw ci fii ni. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ki nga xam ne mooy àndandooram, xaritam, mbokkam, doomu ndeyam, muy Baye Aliou Ba. Di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi dëkkee ci tund wa, di wax ne ñu ngi tey fii ci Sénégal 7 pour jàllale programme boo xam ne programme mu l'islam la, waaye nag programme mu jàmm la, waaye nag programme mu njub la, programme mu ragal Yàlla la, programme mu dimbalante ngir Yàlla la, muy gàmm goo xam ne ñu ngi ko war a def le 4 juin bii nga xam ne muy ñëw, muy samedi bii ñëw bu delsee, ñu ngi koy defee fan? Ca Kër Gay Dafar. Liñ ci jublu nag du dara, mooy màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ci jublu du dara, mooy roy yoonu góor ñi ak maas gi. Baye Niass bi mu ñëwee, li ko taxoon a jóg dëgg-dëgg, daf ne: "Wa qasdi ahya sunnatul amini wa ahyi tariqal qawmi lil quruni." Sama jubluwaay mooy dekkal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dekkal yoonu góor ñi ak maas gi. Yonentu boobu nag mooy ki nga xam ne tey moom lañ war a màggal, ñu organiser gàmmu. Loolu lu sénégalais miin la, lu sénégalais xam la, lu sénégalais yàgg di ko def. Mooy ki nga xam ne tey ñun bu ñuy wax moom moo tax mbaax gu nit am rek, Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko may. Yonentu boobu moom la ñu war a màggal. Fan lañ koy màggalee? Ñu ngi koy màggalee fële ca Kër Gay Dafaar. Nga xam ne bés la boo xam ne bés bu yàgg am la. Amul benn yoon, amul ñaari yoon, amul ñetti yoon. Depuis 2010 ba léegi ñu ngi koy def. 2 at yi ñu passé rek lañ toog defuñ ko. Te li karoon corona bi karoon ñëpp moo karoon programme boobu. Programme boobu moo dellusiwaat, ñu war koo def samedi bii nga xam ne ci lañ dëgmal, samedi bii nga xam ne mooy ñëw nii, mooy tombeek le 4 juin. Ñu ngi koy defee Kër Gay. Yow mi may seetaan, su fekkee da nga xamul fan mooy Kër Gay, ma ne la mu ngi ci région bu Kaolack, département bu Nioro du Rip, arrondissement bu Paoskoto, mu ngi ci commune rurale bu Taïba Niassène bi nga xam ne tey fa la Mawlana Cheikh Ibrahima juddoo. Waqatama fati bi nga xam ne taalibe Baay yëpp ñu ngi koy waxtaanee, indam hadi wa qad xanat jamihu rijalil xaybi taxta qadaa yi. Jaam boobu nga xam ne tey moo leeral àdduna bi, ku dëkk boobu noonu la juddoo. Kër Gay mu ngi ca wetu Taïba Niassène, fa lañ defee, war a defee programme bi. Ñu ngi ciy nag ndokkeel, luñ ci jublu mooy gàmmu màggal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag sant ci Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne tey moo dimbale àdduna bi, moo dimbale l'islam ci ndimbal loo xam ne kenn ku nekk ci ñun xam na ko. Comme ni nga xamee ne noonu la ko mbiri boppam yi leeree, loolu la ko mbir yooyu noonu leeree. Gàmmu gi nag dëgg-dëgg, ñi koy taxawee ñuñ xam lañ ci faydu bi, ñuñ xam lañ ci l'islam bi, ñuñ xam lañ ci réew mi. Danañ ci tudd rek ay nit ñoo xam ne, surtout danañ ci jiital ki nga xam ne moom laa doon wax léegi, muy Baye Cheikh Tidiane Gaye mi nga xam ne Sakirul Kabir la, sikarkat la, muqaddam la, boroom xam-xam la. Dama daan faral di wax gars yi, ma ne leen ñun moom xawma ku warta fonk lim xam, waaye ñun war nañoo fonk li ñu am, parce que njiit bi ñu Yàlla may paaka saamaar la. Paaka saamaar nag, ñu nekk Saalum danañ ko xam, mooy paaka boo xam ne ñaari côté yëpp ay dagg. Tey li tax jotaay bii ñu teg ko ci suñu loxo ñu koy def dafa sori rek, waaye bu fi nekkoon moo ñu koy gën a man, moo ñu koy gën a xam. Moom loolu lay faral di wax gars yi, ma leen paaka saamaar la. Paaka saamaar mooy paaka boo xam ne ñaari côté yëpp ay dagg. Mooy lan? Bu tuddee Yàlla dafay neex, bu waxtaanee dafay neex.
Jataay boobu moom daf koy teewee parce que moo ko organisé, kenn du ko ci jiitu. Ñi nga xam ne nag ñooy tudd Yàlla ci jataay boobu, danañ leen tudd ba pare, danañ profité def daw bu gaaw rek, dugg Medina Baye, seppi kenn ci biir ñooñu, waaye seppiwuñ ko pour dara, waaye dañ koo seppi rek, c'est parce que Yàlla moo ñu ko wërsëgal mu mën di ñëw ci suñ jotaay, muy Cheikh Maam Alaaji Ibnu Muntaka Ibnu Cheikh Ibrahim, mi nga xam ne tey képp kuy dund ci faydu bi xam nga ko. Ndaw la, borom xam-xam la, ku bëgg Mawlana Cheikh Ibrahima la, surtout Cheikh Ibrahima la. Dafay ñëw ci jataay boobu, daf koy fekkee. Buñ ne bo day chaque année, année buñ ko mos a def rek, ñëw na, Maam Alaaji dafay teew ci jataay boobu. Jataay ba nag, ñi nga xam ne ñooy taxawee sikar si, danañ leen tudd, mooy comme Baye Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom la ñuy wax léegi. Danañ ci tudd Baye Essa Wilane, Baye Essa Wilane mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci faydu bi, magam faydu laa koy tuddee. Mouhamad Nourou Dina Ndaw, mooy Mouhamad mi nga xam ne taalifkat la. Mouhamed Ndaw nga xam ne ñu bëri ñu ngi koy tooñ naan wiraasatul Ibu Diouf la, woykat la, dëgg-dëgg ko Yàlla may ci faydu bi la. Danañ ci tudd ki nga xam ne moo mel ni Baye Moussa Boussa, Baye Modou Gaye, Baye Seet Boussa, nu mu tuddati, Baye Salman Ndiaye, Baye Youssou Thioy, ñoo ñëpp ay sikarkat yu mag lañ yoo xam ne tey ñu ngi ci pays bi te danañ fekkee jotaay boobu nga xam ne moom lañ war a def foofu. Waaye li xew daal dëgg-dëgg mooy bu ngeen ñu gisee tey fii ci Sénégal 7, ñu nekk ci kanam àdduna bi yëpp, li ñu fi tax a jëw rek mooy yëgle jotaay boo xam ne l'islam moo ko moom. L'islam nag dëgg-dëgg moo ciy gagné, parce que l'islam du gagné mukk fekk jàngale ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. L'islam du gagné fekk xamuñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. L'islam du gagné feeg rek yegguñ ci dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag mooy li nga xam ne moo tax a jóg ñii, moo tax a jóg ñii may tudd, moo tax a jóg jotaay bi. Fan lay xewee? Mu ngi xewee Kër Gay Dafaar bi nga xam ne tey boo demee ba mel ni ku bëgg a dem Taïba, boo laajtee Kër Gay rek ci tund woo yëpp, foo ko laajtee danañ la ko wax. Ñu ngi invité ñëpp, di invité képp koo xam ne rek taalibe Mawlana Cheikh Ibrahima nga, di invité képp koo xam ne jullit nga, di invité képp loo xam ne sax bëgg nga lu baax rek, parce que ku ñëw ci jotaay boobu mën nga cay jànge yonantu, te boo ci jàngee yonantu dana la jaral nga gëstu ko, te boo ko gëstoo da nga ko bëgg, te soo ko bëggee da nga ko topp, te yonantu képp koo xam ne topp nga ko da nga texe texe goo xam ne texaari du ci topp. Waaye dëgg-dëgg daal li waral wax ji yëpp ak li waral jotaay bi mooy loolu nga xam ne tey moo war a xew, muy gàmmu la 4 juin Kër Gay Dafaar. Ñu ngi ndokkeel gaay yi nga xam ne ñoom lañ àndat, muy Baye Lamine, Cheikh Basir, Alaaji Mourou. Ñu ngi sokkeel suñ soppe, suñ xarit, mooy Aliou Bara, nga xam ne ku baax la, ku bëgg lu baax la. Itte lii biñ am def ba am lii, itte bu rëy la ci def ba lii sotti. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tawfeex. Ñu ngi ñaanal waa kër gi, Yàlla defal leen jàmm, sàmm leen, aar leen, garanti leen ci barke Baay.
Radiyallahu.
Yokku leen, ubbi leen, parce que li ñuy def nii yëpp seen mbaax kese la. L'islam képp ku koy wane rek dafa fekk yaa ngi bëgg lu baax. L'islam képp koo xam ne yaa ngi koy porté dafa fekk yaa ngi bëgg lu baax. Mii nag mooy télé bu mag bi muy Sénégal 7. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla yëkkati ko.
Amiin.
Fépp fu ñuy tudd Sénégal rek ñu tudd ko fa, wala ñu tudd ko sax fu ñu tudd Sénégal.
Amiin.
Waaye mënuñoo tudd Sénégal 7 te tudduñ Sénégal. Kon dëgg-dëgg ñu ngi am kontante bu baax, di am yaakaar bu baax, di woo képp koo xam ne nit nga ci gataay boobu nga xam ne moom la ñu war a def. Di ndokkeel nag sëriñ bi bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, di wax waa daayira ba yëpp, di leen ndokkeel, di woo waa dëkk ba, waa tund wa, waa gox ba yëpp, képp kuy muqaddama Baay ci gox boobu wala ci àdduna bi sax, di woo waa Medina Baay, di sàkku seen ñaan, di wax ne ñun ay taalibe lañ, lépp luñ def rek ci seen digal lañ koy defee ak seen bëgg-bëgg. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñëpp tawfeex ci barke Mawlana Cheikh Ibrahima.
Amiin.
Ñu ngi ñaan Yàlla sàmm ñu, aar ñu, garanti ñu, yombalal ñu jotaay bi ñu egg si ci jàmm.
Amiin. Amiin.
Dugg ci ci bismillahi rahmaani rahim.
Amiin.
Jeexal ko ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu ngi kontaan bu baax, di wax ne la 4 juin Kër Gay Dafaar, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Balaa ñu tëj wax, am na programme bu fay am buñ ne suba la gàmmu gi, muy daayira Faydu Saani boo xam ne chaque année dañ koy amal. Ñi xam faydu danañ xam luy Faydu Saani. Kon su ko defee loolu ñu ngi koy jàllale waale, muy buñ ne suba la gàmmu gi ci àjjuma bi ci guddi, ñu koy taxawee nag mooy ñoom Hayba Gueye, ñoom Baye Guttu, génération boobu nga xam ne ñoo nekk Mirina di ko yëngal. Ñu ngi am kontante bu baax, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax, di ndokkeel gaay yi, di ndokkeel waa kër gi, di ndokkeel directeur bi, di ndokkeel borom kër gi, Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko tawfiq, aar ko, parce que liggéey bi muy liggéey, bu ko Yàlla aaree rek, Sénégal moo ciy bénéfice. Te Sénégal dafa soxla bénéfice, dafa soxla ndolal, dafa soxla ndaw yu mel nii nga xam ne fépp fu Sénégal toll dañ koy wan nit ñi, ñu xam ne fii la Sénégal toll. Yal na Yàlla dimbali ñu, defal ñu tawfiq. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.